Xam naa ne bokk na ci waxtaan yi nga xam ne waxuma ñun taalibe yi, mais kilifa yi ci boppam sax mën naa am ñi ngi ci, waaye luñ war a gaaw la. Te man moom dama ñëw sax ci di wax conséquences yeeg yooyu, mais ci solution laa ñëw, maanaam nan lañ mën a jàmmarloog lii, parce que day gën a doy waar. Ndax même boo ko tere woon mbokki taalibe yi, dafa am ñoo xam ne ni ay nooni sëriñ si lañ. Man romb naa ci ab vidéo ñoo xam ne ni ab sëriñ lay jël def ko muy jouer film karaté. Wallahi mën naa am yéen gis ngeen ko. Xam nga kooku bu doon mbokkum taalibe mën nga koo naseexaan laabiire ko ne ko lii nangam, mais kooku da koo def pour wax ne la yow sa sëriñ bi nangam ak nangam du dara. Léegi face à cette situation, ndax ñun dañoo war a toog di ñaawlu rek, wala dama gis ne dañoo war a institutionnaliser suñ kilifa yi? Nekk ni nga xamee ne boo bindee sa livre, kenn sañu cee ñëw jël ko def ci lu ko neex, ndax propriété intellectuelle la. Bu ko defee, dégg nga, niki ni nga xamee ne boo maam nit ki lim moom kenn sañu cee ñëw jël ci ta tàgguwut bañ jox ko ci ndigal ba pare jox ko ci ay maanaam fii nga war a tàmbalee, fii nga war a yem. Niki noonee suñ kilifa diine yi noonu lañ leen war a institutionnaliser ba nga xam ne képp koo xam ne nii xalaat ngaa def ab vidéo, di nga xam ne di nga am lente ak yoon. Bis bu la waa kër sëriñ booba, moo xam ab vidéo nga defar, moo xam da nga ciy jublu woon lu baax, moo xam jubluwoo ci lu bon, loolu la ñu war a def, maanaam jël suñ sëriñ si institutionnaliser bañ xam ne ñii kenn warul te jël seen photo jëfandikoo ko ci jëfandikoo woo xam ne nii yoon rëdd ko ba pare, maanaam mu nekk ay texte ñu ne photo sëriñ sàngam kenn waru koo def ci ay kaasu café ñu koy sànni ca poubelle ba, kenn waru koo def ci ay nangam ñu koy sànni ca mbalit ma, wala dégg nga képp ku ko nar a def da war ngaa dem ci bërëb sàngam bañ la jox la autorisation. Ba ci journaux yi sax, bala ñoo jëlati photo sëriñ di ko taf ci seen journaux yi di ci wax, dañ cee war a am ndigal. Sëñ bi, loolu mooy organisation. Te yoonu murit par exemple toll na foo xam ne nii loolu waratuñ koo kafe. Sëriñ Tuubaa dafa sacré, li koy wane photo yi nga xam ne bañ ko gisee di ko jënd, gis nga alal jiñ ci def. Kooku foofu la toll ci jaam ñi. Léegi ginnaaw foofu la toll ci ñun, ndax dañuy seetaan léegi ay nit di ko jël di ko monteel ay vidéo, di ko def loo xam ne ni maanaam day effacer pas-pas. Da ngay maanaam da ngay dem bu dootoo def dara, dañ lay wan ne maanaam loolu moo gën a gaaw. Man damaa gis ne Masiixu Dajjaal bi ñu doon wax mën naa am du doomu aadama, mais intelligence artificielle bii la, parce que loo ci bëgg danga koy def. Am na ñoo xam ne nii dañuy créer ay saari alxuraan naan yéen Yàlla moo waxoon ne bu ngeen di sikki sàkka fatu bi sóoratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi, indi leen beneen aaya bu mel ni sama aaya yi. Dégg nga, léegi di dem intelligence artificielle di leen créer lu mel ni saaru alxuraan, ñu wut ab jàngkat ku mel ni sudee si defal ko voix bi muy tari, nga defe ne alxuraan la. Yow mu mus a jàng alxuraan da ngay defe ne alxuraan la, te yaakaar nañ ne ñu ngay defee Yàlla du dara de, mais ki comprendre wut mën naa yàq xelam. Léegi foofu la mbir yi toll. Il faut nag kon ñu jël ci ay solution. Solution yi mooy yow li nga moom mu lu sacré ci yow, da nga ko war a protéger. Protection bi nag, ginnaaw lépp ci yoon lay dox, lépp ci loi lay dox. Loolu nag kilifa moo ko man. Ñu ànd ak kilifa yi, jël suñ sëriñ si yóbbu leen ci loi bi, moo xam Assemblée nationale la, moo xam cour de la justice la, moo xam fu mu mën a doon, ñu ne kii dañoo bëgg ñu institutionnaliser ko, parce que lii mën naa jur fitna ci réew mi. Duñ nangu koo xam ne nii mooy suñ figure emblématique ku mel ni Serigne Touba wala Serigne Saliou, ñu koy jël di ko caricaturer, parce que loolu caricature la, di ko montel ay vidéo muy toog ak ay soxna di joxante ay loxo. Loolu saaga la. Ki koy def même bu ko xamut, loolu def na lu maanaam tey jii warutoo na fanaan ci lal di nelaw nelaw yi ba yandoor, donte duñ ko duma sax, dañ ko waroon a xam ne li nga def lu rëy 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 la. Léegi loolu nag man daal bu dee am na kenn kuñ mën a waxal, ñu ñaan ku nekk la nga mën na nga ko ci def. Ku mel ni sëñ Abdou Samad nga xam ne moom gaynde ak yoon wi la ci yooyu, ku ci jàmbaare la, bu jaree sax ñu waxtaan ci murid yi pare ci pour def ko. Képp koo xam ne def nga ko, publier ko ci sa compte, ñu moo xam TikTok day censurer sa compte, moo xam dañ lay convoquer, moo xam dañ lay tracer ba jàpp la.
Yóbbu la ci yoon, nga xam buñ ko defee benn def ko ñaar, danañ xam ne lii kenn waru koo def, parce que kii dafa am lu muy représenté ci àdduna bi. Ña ngi sant Yàlla ba nga xamee ne Seydina Muhammad amul photo ak saxaaba yi, ndax ginnaaw ay bërëb yi caaxaankaay da ngay gis ku comme niñ koy waxee, ku ubbi ab bërëb boo xam ne nii daanaka ay létt ak ay yone lañ fay def, yonent bi tere ñu ko koy tuddee. Kon kay xam nga ne bu intelligence artificielle amoon, da nga gis loo mës a gis ci sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla suñ borom suturaal nañu ba kenn gisul photo. Kon ma ci tënk daal, man ci solution yi laa bëggoon gaa yi gën cee waxtaan. Maa ngi jégalu, damaa nekkoon ci tunnel bi, moo tax li may wax xaw a am écho. Na mbokki taalibe yi di organiser wu ci di wut commission yoo xam ne nii commission de technologie de l'information et de la communication. Man temps yi maa ngi ci bëgg a dox. Am na ñeent mbokki taalibe xaw ma juróom yu ñu digganteel pour ñuy dox ci yu mel noonu, surtout ci wàllu information, comme ku mel ni sëñ Ahmadou Bamba bi nga xam ne day wane lu bëri lu yoon wi def te gars yi dañ ko xam. Mooy comme ñi ñëw di ziare si nasaraan si ak naar yi ak yeneen ak yeneen. Mais loolu dafa war a gën a fés. Ginnaaw réew yeeg présidence yeeg ay lu ne dañu am seeni télé, nga naan Al Jazeera naar yee ko moom, boo demee RFI tubaab yee ko moom, boo demee télé sangam, rajo sangam, nga xam ne ba ci institution yi, parce que adduna bi mooy dox ci information. Lu toll ni yoonu murid dañoo war am seen site officiel boo xam ne nii lu fa génnee lu authentique la, parce que ñun ñu ngi am ay problème ak yooyu de, ñun ñii di jàmmaaloog ñenn ñi ci ay bind. Yenn saa nga gis murid bu xër ubbi ab site internet am di traduire xasida Sëriñ Tuubaa yi, mën naa am arab bi li muy wax ak olof bi day am jafe-jafe. Man Irwa u Nadim bii wan naa ko sëñ Ahmadou Mbacke, fekk moom am na beneen mbokk taalibe bu bokk ko gën a wan, mu njëkk a wan sax. Mu ne ma am na benn mbokk taalibe mu ko njëkk a wan Irwa u Nadim li ñuy wax rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat. Ki ko doon traduire français waxul loolu, waxul loolu. Dane Sëñ Tuubaa nee na bu kenn jàngati. Léegi Sëñ Tuubaa dafa mas a tere jàng, te bindal ñu ay téere ne ñu delloo ko jàng. Te loolu li koy weddiwaat rek, boo demee ba ci biir Irwa u Nadim da nga fekk lettre bu Sëñ Tuubaa bind képp ko aju man, aju ci man, digal naa la ngay sàkku xam-xam. Te ci biir téere bi bi mu koy traduire moom dane rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat, bul yam ak ñoom ci jàngum kese kese gi da koo dindi. Dane bu leen jàngalati. Léegi ku ko dégg ëllëg bind ci ab thèse wala mu bind ci mémoire, mémoire boobu fa mën a tasaaroo, yow da nga faa mën a jaaraat naan noonu waxewu ko nii. Il faut kon ñu def ay settantal yooyu. Waaw, xam naa li ma jël kàddu gi bëri na lool, maa ngi jégalu, damaa nekk di dox nii jëm ci liggéey bi. Maa ngi
Si Ibrahima, si Ibrahima moom kay wax ji si koy doyluñ, maam dafa am solo lool. Te maam lool fi nga mujjee sax foofu lay jëlee, ndax maanaam dafa yell ak saytu lool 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 sax si rawatina si wàllam mbind mi, rawatina tradition yi. Ndax man yenn saa yi moom ma dajante fekk yenn yoo xam ne maanaam dama naan yell na ñu taxawal ay commission scientifique yoo xam ne maanaam commission yooyu li leen li seen yitte mooy lépp lu war a génn bala moo génn jaar ci seeni loxo. Ndax maanaam jamono bi day dox, te liñ naan bibliothèque ak mag ñooyam, te li bibliothèque mooy ay livre, mooy ay téere maanaam, te loolu tey ñoo fiy des. Dama naan boo bindee ba noppi rek jàppal ne liñ naan yow mi ngi mel ne nga jël balu fetal dóor, maanaam mën naa lor doomu aadama bi. Te doomu aadama bi nag lu ko lor saa su ne dañ ciy war di ci bay siñ kemt lay kàttan ba du kii, ndax ndaw ñi ñëw ëllëg moo tax. Ndax tey da lu si mel ne loolu ngay wax noonu fi mu toll nii bari na fi, te li ko waral mooy ñàkk a saytu gi. Te saytu gi nag maam ay commission yoo xam ne si seen yitte jëpp loolu la war a taxaw. Fii tey Sëñ Ibrahima Faty bu bindee téere tey war koo génne si sëriñ bi, wala mu war koo génne maanaam si maam su lu mën di doon si njàngaleem sëriñ bi, maam na jaar si ñoom ba noppi ñu saytu ko. Buñ ko saytoo ba noppi nag ne lii kat war naa génn, bu ko defee mu door a génn. Waaye fi mu toll nii képp ku jug rek maam da ngay jàpp ne yow war ngaa mën a bind te wala war ngaa traduire. Te traduction dafa doon li xam ne dafa jafe lool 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 sax. Ndeem ñun ñi xam ne sax dañuy bind, xam ne yenn saa yi si ñuy xeli bopp la ñuy jëfandikoo si li ñuy bind, te du ya maam bu jëmul si mbiram sëriñ bi, ndax mbiram sëriñ moom lépp lu si jëm moom amul jëfandikoo sam xel. Waaye bu fekkee loo xam ne la dafa jëm ci droits humains wala leneen, Suñ xeli bopp buñ ko jëfandikoo ba noppi, nekkul ne buñ noppee dañ koy publier si saasa, ndax bala ñu koy publier dana jaar si lu mu gàtt gàtt si ñett wala ñeent ñu xool ba noppi mu door a dem si maison édition bi mu door a jàll. Léegi nag loolu noonu ndegam nasaraan yi ñoo ko fonkee noonu asamaan ñun, ndax ñun liñ yor maanaam daa gën a foor loolu. Loo tax sa kàddu yi dafa am solo lool lool, te doon na loo xam ne maanaam dafa war a jàll ba kilifa yi yëg ko. Waaye intelligence artificielle bi moom damay wax naan jamono bi ñu toll nii maanaam kenn murid bu nekk, mbokk taalibe bu nekk, maanaam yell na sa kër ga nga dëkk, maanaam nga liggéey si, maanaam tàmbalee ko sa kër. Bu fekkee jëwrinu daayira la, nga tàmbalee ko sa daayira. Bu fekkee ne jëwrinu kuréel nga, nga tàmbalee ko sa kuréel. Bu fekkee sëriñ la tamit, nga tàmbalee ko sa mbooloo, comme ni leeruk sëñ borom saañ bambara jooju def, maanaam ci biir xutba gi mu taxaw wax ak mbooloo mi ne leen kat nii ngeen ni tàmbalee jël kat du yoon wu baax, ndax ëllëg lii ñëw moo raw, ndax fi mu toll nii dara génnagut, intelligence artificielle dara génnagu si, lii génn ëllëg moo raw. Te nii ñu tàmbalee nii buñ ko wéyalee di def, amaana danañ ci jëf-jëf joo xam ne wallaay lazim danañ ko réccu, te bu boobaa réccu dana wees. Waaw, ndax nasaraan yi ko liggéey ñun niñ koy jëfandikoo ñoom jëfandikuñ ko noonu, ndax ñoom buñ koy jëfandikoo ci seenam njàng lañ koy jëfandikoo. Waaw, da ngay seet ñoom ci WhatsApp bi fi mu toll nii kese buñ duggee ci méta boobu maanaam ay recherche lañ ciy def, buñ noppee jeex na. Waaye ñun nag modification lu nekk lañ ciy def, wala ñoom buñ ciy def sam yenn liñ ciy def tey du loo xam ne lu mën a lor aw askan la, waaye ñun nag niñ koy jëfandikoo day lor askan. Damay faral di wax naan lépp lu nasaraan yi liggéey ba jox ñu ko rek ñun ñoo siy ëppale, ndax ñoom ñun buñ ci noppee ñoom dañuy seexlu ñun jëf jiñ ci jëf. Waaw, te ñoom ñi ñu ko jox ñun ñoom duñ ko jëfee comme niñ koy jëfandikoo ñun. Waaw, ndax damay wax ne Sëñ Seexuna mi nekk ci biir live bi nii, photo nataalu Sëñ Tuubaa bii mu yor ni mi ngi ko yore woon ci France bu ma juumul, mooy biñ caricaturé sëñ bi. Te damay wax naan ñun li ñuy def moo raw loolu la nasaraan yi defoon ba tax ñuy taxaw di manifester wu. Li ñuy def moo raw loolu, ndax tey fi mu toll nii nasaraan yi bañ ko defee mbokki taalibe yu nekk seen xol dafa jóg bañ dem taxaw mu jaral leen ñu yëkkati seen kàddu. Waaye tey nag ñun suñ biir, ñun mbokki taalibe, ñun suñ boppam ñooy modifier nataalu sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi ak mag ñi, ba tax maanaam yow mi xam ne tey da ngay maanaam boo ko gisee da ngay xeeb sa jëmmi bopp. Sëñ Ibrahima, yéen ñi xam ne tey da ngeen di faral di nekk si yenn kii di yëkkati ay kàddu, seeni kàddu jote, ñu ngi koy sàkku si yéen moom ngeen jàllale ko lool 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 sax sëñ Ahmadou, ndax wallahi lu jara wax la, ñu bari duñ ci bàyyi xel, te montage yu bari fi mu tàmbalee si noonu sëriñ bi lañ, ndax ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ne ñun dañuy jëfandikoo suñu xol te duñ jëfandikoo suñu xel, ba tax na luñ ñu indil rek dañuy jàpp ne lu nit ki doomu aadama bi war a def la. Te la Sëñ Tuubaa doon wax sa tasawur di xaar rek, maanaam nit ku nekk mën ngaa war a moytu jataay boo xam ne jataay bu way texe lay doon, jataay boo xam ne da nga fay toog ba jóge fa doo fa jëlee lenn lu lay jariñ. Te kàddu yi nga wax day kàddu yi am solo, ndax maam jamono biñ toll jamono jooju sax lañ toll. Wax naa ko waxati ko waxati ko, te Yàlla bi ma dimbalee autorité yi mu xam ne Sénégal toog na fa ak ñoom ñëpp, bokk na si li ma leen njëkk a junj lool la, mu di que ne suñ système éducation, maanaam buñ jëlee njàngaleem Cheikhul Khadim, njàngaleem Cheikhul Khadim nag gis naa suñ Musaa jàmbaar la lool si xasida yi mu tàmbalee jël, waaye du loolu kese, maanaam dafa lal lu baree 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 bare. Maanaam dama naan tey wallahi bind naa benn projet boo xam ne mi ngi jëm si agriculture, muy école agro, maanaam te maa ngi koy inspiré Serigne Saliou, te loolu kese li mu mën a defar si développement Sénégal kenn xamul nu mu toll, barki Cheikhul Khadim. Te loolu tey bu ko état bi sampoon tey, mën naa ne tey duñ dootoo gisati doomu réew mi xam ne tey, wala bu dee am tamit ñu néew lay doon, maanaam def clandestin di génn. Waaw, wala tamit ñi xam ne tey dañuy sonn seeni njaboot bañ àgg université, ndax buñ amee bac mën a door dem liggéey, ndax école formation lay doon. Waaw, beneen bi ci des tamit la may wàcc ci keesu état bi ba mën koo jàppale ci wàllam développement ba ay bor dootuñ ko soxlaati di ko lebi. Waaw, Te ba ma koy tàmbali 2022 la woon. Maanaam dafa am loo xam ne Sëñ Tuubaa dañu ko indil te du ay waxu daanukat kese. Ay Sëñ Tuubaa moo julli sa géej ga, Sëñ Tuubaa moo sa boulangerie bi, Sëñ Tuubaa, waaye maanaam Sëñ Tuubaa si intellectuel loo foofu noonu nag, maanaam dañ faa waxagul. Te loolu dafa manqué lool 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 lool. Dama koy faral di wax saa su ne, dama naan tubaab yi tey bu ma taxawee ak ñoom di wax ci Sëñ Tuubaa, du ma taxaw mukk naan leen Sëñ Tuubaa ak boulangerie ba, wala Sëñ Tuubaa ak fuur ba, de ak nag wa, wala Sëñ Tuubaa ak gaynde ga, wala Sëñ Tuubaa ak sa géej ga. Ndax yooyu yëpp intelligence artificielle mi ngi nii. Lu jiitu tey Somat Fulut bi di àgg Gaza, intelligence artificielle àggloo na ko Gaza, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey ñu ngi koy def. Léegi nag yow loolu tey nga bëgg a ñëw wan, bëgg a wane Sëñ Tuubaa si weneen anam, déedéet. Sëñ Tuubaa daa am lu mu fi bàyyi muy xam-xam, te xam-xam boobu ñun buñ ci tënkoo, waxuma la sax maanaam ci intelligence artificielle, waaye suñu réew si boppam dara kenn du ko gën a développé si kaw suuf. Waaw, foofu daal côté boobu noonu maam, ku si mel ne ñoom sëñ Gànna, xam ne ñoom Yàlla sa borom may na leen te ay boromi kàddu lañ te jàmbaar lañ ci lool. Sëñ Ibrahima Faati, ñi ngi ciy liggéey liggéey yu am solo, waaye maanaam ñu baree bari bari dañ leen a war a roy si boor boobu. Waaw, waxtaani Sëñ Tuubaa si xam-xam, Sëñ Muntaxaa daf koy faral di wax. Waaw, boo gisee man li tax Sëñ Muntaxaa dama ko bëgg lool, ndax doo ko gis mukk muy wax ba jël baati arab ñaare di ko dugal ci kàddoom. Te kuy dégg arab moo la gën a dégg arab, kuy jàng moo la gën a jàng. Ba muy jàng jànguñ jàng kenn jàngiwul, waaye nag bëgg na laabiire mbokk yi ba tax mu leen di gëmloo seen bopp ci seen kàllaama, waaye tamit di wax ak ñoom ci xam-xam te di leen gëstu ji loo xam-xam saa su ne. Damaa jàpp ne nag yoon woowu mu tegu, ñun taalibe yépp yoon woowu lañ war a tegu. Waaw, ndax da koy faral di wax, daf naan wuti ji leen xam-xam. Waaw, ndax xam ci baatin ne jamono bi fii la jëm si, moo tax saa su ne buy wax foofu dañu fay jëmale ñun taalibe yi. Waaw, di.
Waaw, ñu ngi rafetluwaat kàddu yi fi jib yëpp. Xam nga taalibe yi Yàlla da leen a def ñu bëgg Serigne Touba ba pare, ku nekk am yéene liggéeyal ko liggéey bu mu nangu. Énergie boobu nag dañ ko war a concentrer, ndax jamono moo toll foofu. Maanaam yoon day toll foo xam ne nii day laaj gestion, nan lañ koy saytoo, ndax lii di xew nga xam ne ku nekk leen rek nga ci mën di jàmbar rek ak di ñaxtu ak di ñaawlu. Jamono day toll foo xam ne ni doo ñaawlu. Ñaawlu mooy dernière mbir ci lislaam. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi moo njëkk. Képp ku gis loo xam ne nii baaxut, dindi ko ci sa loxo bu dee man nga ko. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Gis nga soo demee ba loxo mënoo ko parce que yoroo pouvoir, amoo ay pexe, nga jéebaane ko ci sa làmmiñ ba ku ko mën a jot jot ko. Fa in lam yastati nag fa bi xalbihi doog a ñëw. Su loolu munta nekk nga doog a naqarlu nag. Ñun nag dañoo war a toll foo xam ne nii il faut ñu am benn organisation, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, ñun dañoo war a toll ci étape boo xam ne nii Serigne Touba jihaad ji mu woote mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Woote wut ay kéemtaan ak ay yooyu, parce que ay kéemtaan ak yooyu, ku xam Iblis xam ne dafa yàgg ci gouvernement suñ borom bi, moo jiite woon affaire yi, nekkoon ci seefi malaaka yi avant ñu naan ko sujjóotal muy bañ ñu di ko dàq. Kon xam na gouvernement bi na muy doxee, ma ngi mel ni nga doon liggéey pale ba xëy génn fa rek di contre di nga mën a def yenn yi. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy loo gis Yàlla may ko mu nekk kéemaan ci nitu Yàlla. Serigne Touba ba muy def loolu soxlawu koon a def, déedéet, ak tawxiid la jiital, Yàlla fekk si ko. Waaye amul woon ay bëgg a wàcc ci am ndox di jul, loolu talu ko sax. Kon ñun loolu dañ koy sante Yàlla moom mi ko ko defal, ñu xamee ci ne kii ku farak boromam la. Waaye ñun lan mooy suñu warteef? Mooy lim ñu woo inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuxaa. Par exemple yow mi nga xam ne Yàlla dogal na am na loo bind ci sëriñ bi muy jariñ, mais imaginez dafa waroon am encadrement bu nekk ci sa ginnaaw boo xam ne nii dalay dooleel ci xam-xam, di lay yokk ci xam-xam, di lay yokk ci ay conseil, parce que da ngay daxwa boobu ci yoonu Yàlla ngay woote, ay nit mën cee xemmeemee l'islam, xam ne ndekete l'islam bi ñu leen doon présenté, nga xam ne boo ne laa ilaha illallah ñëpp daw, déedéet, ndeke vrai l'islam Mooy bii Cheikh Ahmadou Bamba tàllal leen. Mais kon loolu yow defaloo ko sa bopp fi mu ne nii, yow maam patrimoine réew mi nga. Vraiment man mii maa ngi inspiré wu ci yow, maa ngi commencé bind, mais bind mi day metti ci man parce que instant bi may wax ak yow maa ngi nii di liggéey. Su ma wàccee 2 heures du matin laay wàcc, il faut dallu. Su ma dalloo ba pare, il faut ma demaat jàngi, maa ngi ci université yi. Su ma wàccee war a ñëwaat, doo am temps bi. Kon li may, mais loolu yenn saa yi nga soxla ab téere boo xam ne nii Sénégal la nekk. Maanaam yoon wi dafa toll foo xam ne nii même sëñ As Jaxate ma ca jumaa ja di jàngale sax, bu doon jàngale dañ ko war a transcrire en direct, ñëpp di ko seetaan. Yow nga nekk état yi, man ma nekk Amérique di ko seetaan, di ci jëlaale dars du dara. Université bii ma nekk damay toog sama néeg di jàng, professeur ba nekk këram di ma jàngal. Léegi yoonu murid dépassé na loolu, ëpp na doole loolu, mais organisation bi te lépp dañ ko bëgg a jël rek bàyyee ko xalifa bi. Xalifa bi dañoo libéré fi mu ne nii ba mu ñu tabaxalee université, soññ ñu ci sàkku ji xam-xam. Ku dikk indi loo xam ne nii lu rafet la, mu jox la ci ndigal, yoonalal la ko. Yow mii dem nga fa ca kanamam, gis nga lam la wax.
Si Ibrahima Fati, yaa ngi wax lu am solo, waaye côté boobu maanaam danaa fi dikk lu si lu ndaw comme li sëñ étudiant doon wax, maanaam mu doon kàddu yu am solo. Gis nga maanaam Bamba Day bi biñ ko bi te Yàlla saa borom dogalul mu antu bañ puus ko, waaye lu jiitu ñu koy puus moom comme ni mu doon wax rek, maanaam bëgguñ woon te ba léegi ñang sax bëgguñ mukk buñ demee ba bés ba jot ñuy indi li daan fi am, muy loo xam ne dañuy jël maanaam am mbooloo day leen ci benn saal ñu xewlu, bu ñu xewloo ba noppi daal di ñaan ñëpp dem, ñu woo ay jàngkat ñu jàng. Déedéet, dañoo créer ab groupe boo xam ne ñoom ñëpp maanaam ci làkki dëkk bi lañuy làkk, muy italien, muy français, muy anglais. Ba noppi tamit ñu doon ñoo xam ne tamit jàng nañ Sénégal ba saa borom may leen xam-xam, xam ne ñu génne ci téere sëriñ bi yoo xam ne tey lii tey ci intelligence yoonu murit lay wax, maam loo xam ne tey nasaraan boo ko tegal boo ko waxee maam dana ko jaral mu fay avion dem ba Sénégal ngir dem gëstu ji kan mooy dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa, ndax loolu du ko doy, ndax dana mel ne lem joo dugal ci gémmiñam ci xam-xam. Loolu bim amee ñu nekk di wut ay jëmtukaay, bokk na ci panel yi xam ne tey moom lañ soxla woon tey ngir def ko ci mostra bi, maanaam dañu ko gàntal ngir wan la ne maanaam dañoo toll foo xam ne boo doonee ndaw sax nga nekk ci yoon di jëf bëgg am foo bëgg a dem, maanaam ña la war a taxawu dëgg duñ la taxaw ngir maanaam kàddu yi nga doon génne sànq, maanaam boo soxla woon dara tey nga war see jot, ña la sa war a jotale ñoom ci jëm boppam ñoo la koy xañ. Te loolu bañ koy laaj ñun laajuñ ko woon ngir suñ jëmm, waaye dañ doon ko laaj ngir buñ ci jotee tey man koo fexe ba nasaraan yi fay ñëw tey buñ ñëwee man see jot. Ndax loolu ñun bu fekkoon ne liggéey la boo xam ne jël nañ ko war koo liggéey, maanaam lu mu gàtt gàtt dana diire ay weer wala at, ndax du liggéey boo xam da nga koy liggéey ci ay fan. Waaw, te damaa jàpp ne liggéey Sëñ Tuubaa nag maanaam kenn ku nekk da ko war a yaatal ci moroomam, ndax si liggéey Sëñ Tuubaa dafa xatut te Sëñ Tuubaa xatalu ko kenn. Waaw, ngir loolu nga doon wax rek ma dikkal la fa, ndax maanaam ñu bari jàpp nañ ne dama koy faral di wax Ibrahima moom lim nekk yomb na si moom te ñu ngi ko si may doole, waaye barki Cheikhul Khadim ñi gasi kàmb moo ëpp ñi si, waaye maanaam du yëpp lay du yoo xam dañ koy mën a wax si ay live, waaye maanaam tax boo gisee lii sax am tey, maanaam yow point boobu nga tiire moo te muy doon point bu am solo, ndax damay gis ndaw yu bari yoo xam ne comme suñu étudiant bi dama koy bàyyi xel, ay ndaw yu mel ne moom doon ay jàmbaar lool ñoo xam ne tey liggéey Sëñ Tuubaa da leen a ñor lool. Waaw, te tamit buñ leen mayee doole ñoom ñi tey maanaam danañ yóbbu yoon wi fu sori, maanaam mu doon ñoo xam ne tey dañ leen a waroon a protéger, doon ñoo xam ne tey maanaam dañ leen a waroon di dolli xam-xam, mu doon ñoo xam ne tey dañ leen a waroon tey di couvrir ci côté bu nekk ngir ñoom liggéey bi ñuy liggéey ñu mën koo wéyale. Waaw, ndax Biir na ne tey buñ leen mayee doole comme ku ci mel ne yow moom mi tey da ngeen yóbbu liggéey Sëñ Tuubaa foo xam ne tey kenn mësu ko faa xalaat mu àgg fa.
Lu leer. Sëñ bi, lu leer nga wax.
maanaam
Maa ngi tubaab de, maanaam xam nga ñun yoonu murit war nañoo dépassé jamono jii ñu toll nii dong. Ab murit toog, maanaam ku gëmut Sëñ Tuubaa ñëw naan ko sa sëriñ nee na nangam ci xasida yi, fekk da koy sosa li muy wax ci arab ak li muy wax. Xam nga loolu ñun waruñu woon a ñëw toll ci toll foofu. Waroon nañoo fekk lépp mu am par exemple lu ñu li ñaan assemblée boo xam ne nii comme ni muy amee ci dëkk yi. Est-ce que xam nga ne fii université yi ñun dañuy toog ñu invité benn ministre mu ñëw ci classe bi di ñu wax expérience am fan la jaar, nga xam ne kooku moom ak maanaam yan rëq-rëq yoonu murit tamit. Ñaata ñoo xam ne nii dañoo jàngi woon Arabie Saoudite, ñoom ñaata ñoo xam ne nii comme ci mel ni docteur Khadim Bousso ñoom ak beneen ñoom du jeex. Yoonu murit waroon nañoo dépassé foo xam ne nii da ngay dugg ci site internet soxla ak téere bu ñu traduire en français, nga fekk ko traduire. Wax dëgg Yàlla doo du ma ne man ñeme naa ne du murit, muy Khadim Mbàkke mi nekk IFAN, traduire ab Irwa Nadim dugal ci commentaire yoo xam ne nii ay coow lay jural yoonu murit. Man mii def naa ci ab débat ak ñoom ñuy wax Sëñ Tuubaa naka su du noonu ca téere booba la nekk. Ki ko def Xaadim Mbàkke la tudd IFAN, mais du murit, ab wahabiste la. Téere boo demee France, téere Muhammad Ibn Abdul Wahab yi da koy traduire, te loolu boo mënoo koo def te amoo financement. Léegi lan moo tax loolu, lan moo tax amul commission yuy saytu boo mu ci dugalee ay bind yoo xam ne ni ma ngi jógee ci l'islam au Sénégal bu Rawaan Mbay, ñu ne ko lii bokk ci Irwa on na dem, ndax Irwa on na dem sëñ Mouhamed Lamine Diop ko daga naa ko bind, nit ñi xam ne lii mu liggéey dafa rax dara, te rax-rax boobu lan mooy jubluwaayam Yàlla rek ko xam, waaye musiba la ndax mag ñuy jural ay problème. Am na boo yoo xam ne ni buñ ci yemee dañ naan ah lii kat ci seen yoonu murid la nekk, kon c'est authentique, fekk c'est pas authentique. Yeneen ak yeneen boo jëloon jël exemple da ngay sonn comme ni nga waxee nii nag. Gars yi yenn saa man doo comprendre li maam Cheikh Fall noonu wax, li yàq yoon wi, li yàq ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo. Mais xoola projet yi gën a am doole ci yoonu murid, ñi koy xeex daanaka ci yoon lañu bokk. Boo xoolee ay Touba ci kanam da ngay gis ku génn di leen jéem a diingat, ab murid lay doon de. Boo xoolee sëñ Aliou Mbacke Maaw Rahmati, ay murid a ko doon diingat. Du jeex loo mën a xool da ngay gis ay ah man naa maa ngi jégalu jox ñu ma wax na ay murid lañ, mais doo comprendre daal. Léegi nag ñun lenn rek lañ man mooy di góorgóorlu di boole def ay commission. Wallaahi am na mbokk taalibe yoo xam ne nii ñu ngi ba États-Unis, ñii ay étudiants lañ, ñii ay doctorants lañ. Temps yi contacté nañ ma kenn ci ñoom mais dañoo bëgg ñu taxawal loo xam ne nii comme lii nga doon wax ngay wax nii, nga xam ne loolu mais ñun bëgg nañ ko de, mais ci phase de consultation la ñuy toll, mooy di laaj ndax buñ ko jëlee doo def ni yëpp di def rek tàmbali dara tey bu subaa ñu bàyyi ko. Man léegi loolu dama koo dépassé, bëggatuma, parce que yoon wi yoonu évolution la, yoon wi day avancé te avancement bu gaaw. Problème bi nag mooy ñun dañoo toog di ko xool. Moom boo moytuwut tubaab yi ngay gis nii ñoo nar a ñëw jël yoon wi dem ak moom, ñun ñuy xoolee rek topp comme yi nga waxee kéemtaan yeeg yooyu. Ci gàttal daal maa ngi ñaan mbokk taalibe yi ñu gën a jaajuwaat xool xam-xam bi ñu Serigne Touba woo ban la, xool liggéey bi ñu Serigne Touba woo lan la, ñu jéem koo jëfandikoo. Daaray kaamil jee nga xam ne wax dëgg Yàlla am na liggéey yu rafet yoo xam ne am na ay ordinateur, am na ñoo xam ne nii boo bëggee ñëw ab livre wala nga def say conférence ak yooyu am na fa. Man am naa mbokk taalibe yoo xam ne nii ña nga foofu, mais waroon naa am ay panel ak i assemblée yoo xam ne nii ku benn groupe bu bëgg a waxtaan ak sëñ Mbacke Abdourahmane indi say question yu bëri, lan moo tax ñu naan sëñ Tuubaa nee na nangam, lan moo tax nga dem ci ñee ñuy diingat sëñ Tuubaa, lan moo tax masala mii ñu ciy wax yoonu murid di leen ci kii. Bu ko defee mu tontu la ba sa xel leer naññ, bu ëllëgee foo mën a dem kenn du la mën a détourner. Mais yii dafa baax de, parce que jamono moo ko laaj. Jamono daa tollutu foo xam ne ne dañ naan non, bu kenn wax, bu kenn lii, bu kenn laa. Boo ko defut boo génnee yow day am keneen koo xam ne ni tënkuwut ci règle yi nga tënku yow, du taalibe, gëmut li nga gëm, faalewut sa sëriñ, su lu mu bëgg a wax da koy wax. Bu boobaa yow yan lan mooy nekk sa arme, lan mooy nekk sa argument? Dañ laa waajalut moo tax liñ bëgg a wax lépp day bëri ba nga xam ne day tasaaroo. Mais xam-xam bi moom Sëñ Tuubaa dafa matal côté boobu yëpp ci xam-xam, dégg nga. Mais nag ñun ñu ngi ko jox, il faut ñu mën koo exploiter parce que dañ ko war a génne joxe ko waa àdduna. Mais nag bu leen yaakaar ne dafa war a yombee noonu, dafa war a am li ñuy wax contre argument. Il faut nga taxaw ak nit mu ne la dégg naa diw ne sa sëriñ nee na Kaaba gaa nga Tuubaa, nga ne ko waxut lu am, sama sëriñ waxut loolu, lii la wax, lii la bëgg. Wala ko ne la sa sëriñ nee na moo gën yonent yi, nga ne ko waxut loolu. Mais loolu dañ koy dégg, mais xam ngeen ne du dëgg. Mais kan moo am argument pour contrer ko?
Est-ce que waajal nañ la ci loolu yow? Léegi bu ñu la waajalul yow, boo demee danga ñuy gàcceel. Léegi yooyu yëpp nag wërta nekkati tabu, dañoo war a toog di ko waxtaanee. Li ñu gaa yi di tuumaal ndax dëgg la, bu dul dëgg lan mooy contre argument bi nga xam ne bu ko nit inditee sama kanam dootu ko dolli. Waaw, maa ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi daal, mais sëñ Ibrahima, xam naa yow danañ déggante ndax mbir moomu soxla naa la ci lool, ñu gën cee sottante. Waaw, te nga ñaanal ñu bu baax ñu rey say tànk ci wàllu yaatal liggéey bi, barke borom Tuubaa.
Sëñ Ibrahima moom kay, man kay seen boor boobu sax laa bëgg a kii, laa bëgg a ñëw. Ñaanal leen ma rek fan yi xam naa.
Di ñëw am na exposition bu kii di def, bu ñii di def ci yoonu murit. Damaa xamul nag wa sëñ Abdou Aziz Madialis, xam nga ñoom dañuy wër ci kii di def ay exposition. Bii di ñëw Québec moo aaye, mais samedi la, xam naa jege na lool, jege na lool, loolu moom doo ko mën a teewe samedi ginnaaw si moom.
Xam naa daal du nekk jamono ji ñu jëm moom dinaa fa wàcc si am yenn liggéey yu ma fa def si, waaye xamal ne daal moom jamono bi muy yéen ñu mel ne yéen, maanaam muy bind waaye muy ko wax tamit, yooyu yëpp da ngeen fee war a bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ku nekk tamit Dëkk ba nga nekk, man damay wax naan programme mu màggal yi di am, muy journée xasida ak muy màggal yeeg muy lu man di doon, tey war nañoo xool am sëñ étudiant wala sëñ Ibrahima Faati, tey ñu woo ko, xoolal tey Mafatihul Jinaan, xoolal tey xaalul yarkan, xoolal tey kun kaatiman, maanaam yooyu tey nga jël ko jox ko sëñ Ibrahima Faati mu toj ko, maanaam toog benn par benn, rawatina si dëkki nasaraan yi wala moo xam si dëkki naar yi, moo xam fu mu mën di doon.
Incha Allah.
Maanaam tey bu noppee bala mu faa jóge, sa mbooloo ma dana am ñu ne bërit ñëw ne dañoo bëgg a dugg si diine lislaam. Daruuri mënta ñàkk. Te da ngay gis nag jataay yi ñuy faral di def si biti yépp dañ koy def ba jóge fa, maanaam doo gis ku jug ne damay tuub dugg ci diine lislaam. Wala ñaare ka koy def tey kenn lay doon, mooy ko xam ne tey damay doon am man Ibrahima ma xamanteeg benn nasaraan ci biti, ma indi ko fa mu ne dafay tuub. Te beneen bi si des tamit, te ma koy bàyyiloo xel sama ku mel ne man, di ko bàyyiloo xel mbokk yu bari, maanaam tey boo tuubalee nit ba noppi dugal ko ci diine lislaam, waxtu nga ko tuubalee bul ko bàyyi kese mu dem. Maanaam damay gis sax ngay gis ku ñëw fii tuubal nit dem ñibbi Sénégal, kooku tey boo ko fa bàyyiwaatee, kooku tey day delluwaat sax nu nekkoon. Wala tey nga gis koo xam dafa fas soxna tuubal ko ba noppi tamit bàyyi ko dem yoonam, bàyyi ko ak njabootam. Man damay dem tey ci église yi wala ma dem ci école yi, nga dajee faak benn métis, nga laaj ko noo tudd, mën a Soxna Jaara wala Cheikh Mamadou Fadal, te lay dafa delluwaat fa maamam ya nekkoon. Maanaam loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Waaw, te loolu tamit jàpp naa ne bokk na ci liggéey yi xam ne ku mel ne yow ak yeneen mbokki taalibe yi man ngeen koo liggéey ci dëkki nasaraan yi. Waaw, loolu daal maa ngi tuub bu baax a baax, xam naa fii ak jëmmi jamono danañ ko defaat yu mel nii. Sëñ Rijaal, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar sëñ Lamine, sëñ Wakaana, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, sëñ étudiant, sëñ Ibrahima, yow ak sëñ étudiant moom kente leen, jàppante leen tamit.